Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo tay bi nag dafay addu nag jëm si kii di Pape Djibril Fall, si nga xam ne nag moom ba nii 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 nag jàllagut fële sa Conseil constitutionnel, ay parrainage am dafa manqué. Lan moo ko gàllankoor? Li nga xam ne nag bokk na si lan la moom Pape Djibril Fall ak yoon bi nga xam ne jël na ko. Loolu tey nag vidéo bi dinañ si addu, ak tamit administration bi nag ni nga xam ne noonu lay doxee, surtout nag fiches yi nga xam ne nag daal dinay manqué. Loolu tamit ana lan la mën a jural nag si élection yi nga xam ne daal dinañ si jëm, candidat yi ak tamit ñi nga xam ne daal dinañuy bëgg a voté. Mu nar a nekk loo xam ne nag dina jur ay gàllankoor ñu si bari nag, ñi nga xam ne sax ñoo di mandataire yi, candidature yi, candidat yu baree baree bari daal dinañuy joytu lu ni mel bi ñu nga xamee ne ñu ngi saytu parrainage yi si fii si nag manqué yi mu manqué daal dafa bari loolu. Lu ni mel daal dinañ si ñëw tamit si ay jàngat ak ay révélation yu ama ama mam solo. Di leen ñaan tamit ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen like vidéo yi bu fekkee ne tamit am na solo. Jaa ngeen jëf, ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko. Pape Djibril Fall, lan moo ko tere mu daal di jàll d'office? Ana lan moo ko téye? Loolu dinañ si dikk.
Pape Djibril Fall dafa desee nitee di tuuti. Pape Djibril Fall su nite woon, man au début laa ko doon wax, wallahi avant lii dama ko doon wax, dama doon wax Pape Djibril bu bëggee ci politique dara, lenn rek la war a def, mooy dafa war a toppee d'abord ba am expérience politique soo demal boppam. Gis nga àdduna, loo bëgg a doon sëriñam faaw nga doon taalibeem. Pape Djibril Fall mu nekk chroniqueur bu xarañ, ñëpp di ko topp, di ko bàyyi xel. Mu xëy gis boppam ne day dugg ci politique, forcé ko boppam, forcé ko Sénégalais, mënta jàll, c'est impossible. Man yàgg naa di wax ne depuis kañ laa ay 4 at ci ginnaaw laa wax naan Pape Djibril Fall bëggee ci politique dara faaw mu topp ku mel ni Sonko. Topp Sonko du da koy tarbiya wala, mais wut ci moom xam-xam. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, ay El Malick Ndiaye ñoo ko gën a xarañ fuuf, ëpp ko xam-xam, teewul dañoo topp ci ginnaaw Sonko parce que xam nañ ni kii ku Yàlla jiital la. Même bu dul Sonko sax, na gis leader bu am expérience politique mu ànd ak moom, comme Déthié Fall ni mu def. Déthié Fall dafa tarbiyu politique ba am ci xam-xam. Tey gis nga patron sax moo ko ëpp li léegi majorité léegi muy Idrissa Seck. Gis nga mi ngi koy tuumaal naan dafa sàccee fale, xaw ma nu ko waxee noonu. Gis nga maanaam loo bëgg a doon sëriñ bi rek faaw nga doon taalibeem. Ji Pape Djibril Fall nag moom Bougane, na ma Yàlla baal, loolu moo leen xaw a dal tuuti. Dañoo tëb tëb rek naw seen bopp. Wax naa ko fii barki démb, ki fi dugal affaire Bougane, may leen Bougane mënta politique. Bougane moyen la amee, moyen ak politique bokkul, moyen ak politique bokkul. Loolu faaw nit ñi ràññee la ko bàyyi ko.
Ñooñu dañoo gëm seen bopp. Waa Pire noonu lañ mën a mos a mel, noonu lañ mos a mel. Loolu dafa yàgg. Xëy na ñu bari ñi nga xamante ne xëy na bàyyi woon xel lan mooy politique, mais waa Pire loolu lañ doon, loolu lañ doon. Ndaxte Sëñ Moustapha Sy lii la doon ne ci baayam Sëñ Cheikh. Ñu bari dañoo comprendre fu nga xamante ne foofu la Pire jóge ba yëg si fii mu yëg si. Waaw, ndaxte Sëñ Cheikh anti système la mos a doon, anti système comme ni nga xamante ne président Ousmane Sonko noonu la mel, noonu la baayam mosoon a mel. Sëñ Moustapha Sy bu ñëwee itam loolu la mos di dund, loolu la mos di dund. Kon ñooñu loolu dañ cee yàgg, dañ cee yàgg. Appareil politique, appareil googu dañ ko mos a yor, teye ko ci seen bopp. Loolu la mos a doon. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo njëkkoon a tara jàmmaarlo ak Senghor. Sëñ Cheikh mook Baye Niass ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma demoon na ba def parti politique boo xamante ne ngir l'islam taxaw ci réew mi, ñoom ci lañ nekkoon. Ba nga xamante ne histoire dafa yàgg ci lool. Sénégalais yi, lii ngay gis nii lu yàgg la. Ñoom dañ cee mosoon a xeex, xeex ci xeex goo xamante ne demoon nañ ba yóbbu ba kii Senghor kawote ko. Bi mu demee foofu la Senghor jaar ba tëj ko. Baye Niass mu am ak moom problème. Ñoom ñëpp bu sëriñ su mag si ñoo nekkoon ci gannaawu Senghor, xeex leen ñoom. Ba ñu fekkoon na ñoom ci seen jëm bopp, bu fekkoon ne dañ ne maanaam li fii lii dafa yàgg, lii ñuy wax nii dafa yàgg, dafa yàgg.
Bu fekkente ne ñoom dañoo dégg woon rek mel ni nga xamante ne jàppale wuñ Senghor ba nii li Senghor doon lii ñu Senghor dugal duñu ko dugal, ndaxte ñooñu dañ ci amoon taxawaay bu rëy a rëy a rëy, ndaxte dañoo amoon influence boobu. Suñu Seex mi bàyyi suñu Moustapha Sy mi moom moo jiite woon mbir mi, ndaxte moom moo gënoon a am xam-xam ci loolu. Baye Niass dafa doxoon, suñu Seex Gaynde Fatma tukkiw na, kon ñooñu war nañoo mën a gérer lu bëree bari bari.
Di leen wax ne li ñu doon wax rek ci affaire administration, maanaam yàqu gi suñu administration yàqu ak dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw, delloo ko gannaaw askan wi, delloo ko gannaaw réew mi, moo taxoon ñuy wax ne système bi, administration bi, suñu administration mooy ndey mooy bàyyi. Moo tax système bi jëlee fi politiciens yi rek taxul système bi jógee fi de. Administration mooy système bi. Administration bi nag jëlee ko fi, xam ngeen ne du lu yomb. Jëlee ko fi mooy am njiit lu baax, njiit lu jub, njiit lu màndu, njiit lu ragal Yàlla, mu jël ñamu war a teg fam leen war a teg, wut boroomi xam-xam yoo xam ne yu jub lañ, yu màndu, yu ragal Yàlla, mu teg leen fam leen war a teg. Loolu rek moo mën a tax système bi deferu, waaye lu dul loolu système bi kenn du ko mën a dindi te dindiwoo sa te deferoo administration. Ndax bépp coono boo xam ne ak naqar ak mettit askan wi ñu ngi koy daj, ci administration bi lay bàyyi ko. Lépp lu naqaree askan wi rek ci administration lay bàyyi ko. Moo xam kayit booy toppatoo la, moo xam dangaa bëgg faju, moo xam dangaa bëgg jàng, moo xam lu mu mën a doon rek, lépp loo xam ne sa xàq la ak sa yelleef ak sa droit ñu xañ la ko wala ñu bañ la ko jox ci waxtu wañ la ko war a joxee, ci administration bi lay jógee. Kon nit ñi war nañoo xam ne administration mooy système bi. Administration bu baaxul dara du baax. Réew munta dem mukk, munta baax te administration bu baaxul. Administration pour mu baax, il faut ñu respecter askan wi, respecter population bi, jox leen seen àq ak seen yelleef, jox leen seen droit. Loolu mooy doxalum réew. Su ko defee kon beneen bi ci topp, ñu ñëw ci fichier bi. Damay wax ne fichier bi bu ko opposition bi lijjantiwut, ñi ñu wax ne nekkuñu ci fichier bi ñan la, ñan la, war nañoo joxe tur yooyu, war nañ ko def liste, waxit lu tax nekkuñu ci liste bi. Su ko defee su boobaa kenn ku ci ne mën a xool lu tax nekku ci liste bi, nga dem lijjanti loolu. Lu tax ñuy nëbbu fichier bi? Lan moo tax ñuy nëbbu fichier bi? Ñi ñu wax ne nekkuñu ci, lu tax nekkuñu ci? Kon fichier bi mooy élection. Fichier bi buñ ko lijjantiwut ba mu tegu ci yoon, ba mu jaar yoon, soxlawul élection, parce que élection du am njëriñ, du am benn njëriñ. Fichier bi tànk ñu ngi koy nëbbu askan wi, di ko nëbbu opposition bi, bu fekkee opposition bi ñoom nangu nañoo accepter loolu, ñu xañ leen fichier bi pour ñu saytu ko, su boobaa soxlawul dem élection, parce que militants yi nekkuñ ci, militants yi opposition bi bu fekkee nekkuñ ci fichier bi, kan moo leen di woteel? Kan? Tey ñi nga xam ne dañ wax ne ay junni junni nit yoo xam ne parrainé lañ leen te nekkuñ ci fichier bi, loolu mën na dem ba nekk nombre de votants yi nga xam ne ñoo war a woteel population bi. Kon population bi buñ yaakaaree ne élection yii di ñëw fichier bi suñ ko lijjantiwut dañ ci am dara, dañu nax seen bopp, dara duñ ko ci am, parce que amul say militant nekkuñ ci fichier bi, ku lay woteel?
Taaxelu di ko bàyyi xel. Man nombre yi ñuy naan nekkuñu ci fichier bi, maanaam ñi nga xamante ni mbooleem nag ku déposé candidat, man lijjantiwuma candidat Pastef kese, mbooleem ku déposé candidat, yow say parrain buñ ca ñeñ cay segg nombre booba ñu ne indi nga leen, am nañu carte d'identité, parrainal nañ leen, waaye nekkuñu ci fiche bi. Man nombre boobu lu ma intéressé la. Buñ ko defee ci Amadou Sall, Amadou kii Ba sax, nañ jël nombre bi, moo xam 5000 la, moo xam 20 000 la, moo xam 1000 la, 93 candidats yi, nombre yi ñu leen ne am parrainal nañ leen waaye nekkuñu ci fiche bi. Man nombre yooyu buñ paree ñu multiplier ko, ñaata la war a doon?
Man moom loolu nombre booba lay xaar, moom laa soxla. Ak parti buñ mënta kii nag, ak candidat boo xam buñ mënta parrain, man intéressé na ma. Léegi su paree nañ ko totale, suñ ko totalee xool ñaata sénégalais ñoo am carte d'identité, jël seen choix defal parrain nit ki ba pare, ñu taxaw na leen nekkuñu ci fiche bi, ñu total yéen ñaata mille wala million la war a doon. Buñ paree nag ñu war a comprendre ne élection yi nan la ko Macky Sall war a defee. Gis nga su boobaa gars yi buñ continuer seen naïf gii naan nañ dem ak moom nii ci élection yi jarul manifester, su boobaa dama naan leen yéen moom da ngeen ñoo yàpp, ñun ñu ne seen ginnaaw nañ ci xëpp kaani wala suuf ci cere ji ñëpp yam ci. Waaw, parce que man foofa la man nombre de total bi nga xamante ni ñoom la ñu wax ne nekkuñu ci fiche bi, man nombre booba laa soxla. Kuñ mënta pareel nag baax na, waaye man soxla naa nombre booba. Jërëjëf waay. Waaw, maaleykum salaam, salaamaaleykum Baye Laat Seck, maa ngi lay jaajëfal di la siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, su fekkente ne ñun ñiy jóg pour dindi li ñu naqari, ñun buñ demee di wate ji ëllëg ñu ne ñu nekku leen ci fiche bi, léegi su boobaa li ñu naqari nuñ koy dindee? Xam nga fi mu ne nii pexe mu tax élection yi am ñun ñoo koy def, ñu ngi koy def bu baax. Gis nga dañ ne sax Ousmane Sonko ak maam am na lu mu dugaloon le 3 yaakaar naa alxames wala la 4 pour Sénat bi ñu Macky Sall tasoon. Léegi ñu ne buñ ko attaqué Macky Sall dan day tasaat Sénat bi mu taxawal, te su Sénat amul élection du mën a am. Léegi ñoom dañoo nar a reculer. Kon moralement pour élection am, Sonko ak parandoom moom la ñuy demee. Moo tax nangu ñoo manifester, nangu ñoo xeex. Buñ ne leen ni balaa ñu leen ne de e bi sax balaa ñu faa yegg ñu arrêté liñ doon bëgg a def. Waaye léegi nag buñ demee ba ca cëppaandaw ja, ñun ñu war a jóg mobiliser wate pour dindi li ñu naqari. Suñ nekkul ci fiche bi léegi su boobaa nu ñuy def? Man nag moom loolu laay laajte, parce que Macky Sall, gis nga Macky Sall dañ koo seetaan, te Macky Sall li muy def am seetu ci digganteem ak Yàlla, seetu ci digganteem ak sénégalais yi, seetu ci aqulay taalaam, ci neex naqar yi la koy jaarale, te respectu benn sénégalais boo xamante ni jox na la gëdd ba tax li muy def nii mu seet la ci. Léegi buñ fekkee Ousmane Sonko moo nekkul ci fiche bi, xamal ne mille ba millions yi sénégalais yoo xamante ni Ousmane Sonko lañ bëgg a wateel nekkuñu fi, dindi na leen. Léegi nag yow bu la dindee nga yaakaar ne yaa nga fa, nga dem ba bésu wate ba te nekkoo fa, ba nooy def?